Benn xale bind na ma ko not ni ma waaw lu tax Maam Sidil Hadj Malick daan tere ku écrasé melentaan, ndax yërmandee ma taxoon walla lor daf ci ne? Waaye fekk na Maodo mbiram kenn xamu ko. Xam nga li melentaan di tuuti yépp, malaaka bi amee mbiram bu ñu koy écraser rek mu di ko yëg. Te comme ñooy joxe information ci état, dugub yeeg sànqal yeeg nawet bi ni mu demee, ñoom ñoo koy joxe. Benn melentaan bu nekk ak malaaka bu ko méngoo, boo ko écrasé rek mu yëg ko, ndax dootul jot information. Ndeysaan jigéen ji bu ma saan rey melentaan, ma ni ko Maodo daf sama maam daf ko tere, mu ni ma sa maam nga wax, man sa yaay la. Yow mooma màtt ma rey ko. Ma ni ko ak yomb, mooma màtt ma rey ko. Waaye màtt bi jarul bakkan bi. Wallaay ndeysaan, pour wax la ni doomu aadama muñul de, muñul mukk.